Salaamaaleykum suñu mbokki internet yi saxoo di suivre seen si Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu am mbégte nekk ci dëkk bu sell di Touba, waaye itam am gan gu màgg di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, di député Bokk Gis-Gis. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Alors tey ñu nekk Touba, màggal Touba gi nga xam ni mooy commémorer le départ en exil de Cheikh Ahmadou Bamba. Ban sentiment moo la animé tey?
Waaw, sentiment mbégte, bànneex, ndax tey bis la boo xamante ne bis bu màgg la ci ñun, ndax ku ne xam ne si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bis ni ki tey la génnoon ci ndigalul boroomam ngir dem liggéey loo xamante ni añu jullit yépp la. Lam ci diggee woon tamit ba muy dem, bis bi firnde nañu sama borom nangul na ko liggéey boobu noonu, ndax neen woon maa ngi dem liggéey lislaam, lislaam dana am ndam, bu amee ndam bu bis bi ñëwatee ñu may sant la sama borom ci natt bi ma jox ak ndigal bi ma teg pour que ma dem wuti ko jëli ko. Kon am satisfaction totale, di gërëm Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ne moo fi toog Seex Ahmadou Bamba, di ñaanal jullit yépp, ñëpp ñëw si jàmm, delluwaat si jàmm, ndax da di bis boo xamante ni ci yoonu murit amuñu lu gën a kawe, amuñu lu gën a tedd, ndax ci jamonooy suñu maam aadama ba léegi ndigal moom allah kullaan subhaanahu wa taala dana koy wàcc, muy si wàllu yi, yonte yi, xutbu sumaan yi, képp koo xam wàcc na si yow benn ndigal ba nga jëfe ko, dafa am fay gum la si teg. Fay Sëñ Tuubaa nag ci safar mooy lii. Kon jàpp naa ni bis boobu moom bisu mbégte rek la, moo waral chaque jour nga ñuy gis ñuy bég, ndax bu weeru teroo rek dañuy bég. Daanaka lépp loo xamante ni ay xéewal la, sama borom jagleel na ko, dañu ko génn pour séddale ko maanaam jaam yàlla yi. Loolu moo tax ñuy am mbégte bu baax rek.
Ku wax Touba, honorable, xam ni ay doomu aadama, ay millions yi doomu aadama ñoo fi tase. Ñu constaté ni bi ñu xëyee ba fan yi yëpp ndox daf fi manqué. Loolu pour yow lan moo ko waral?
Waaw, loolu moom constat la boo xamante ni boo xoolee suñu combat yi ñu doon def yëpp am na nekk Assemblée nationale, citoyens yi nga xam ñooy ñëw Touba ak ñi fi dëkk moo tax, ndax jàpp naa ni lu toll di 4 millions personnes fu ñu dajee war na am benn traitement boo xamante ni war nañ ko traité si mbirum ndox ak assainissement, te ku ne xam na ni Touba manqué na loolu. Loolu nag dafa am ay yoo xamante ni ñu ko war a seq, mooy diggante état bi ak kilifa yi. Kenn ku nekk jël si responsable, sëriñ bi jël na ay responsabilité, ndax la sëriñ Touba bindoon ñaanoon ko muy ndox mu bari di baaw naan mi ngi fi, mais kan moo koy concurrence ba nga xamante ne dana am, mooy ki nga xamante ne moom yàlla teg si bopp réew mi ak ki nga xamante ne moom yàlla teg si bopp yoon bi. Ñun ñi nga xam ñoo di ay taalib ñoo leen mën a accompagner ci loolu. Loolu am ñaar, Touba dafa war a am ndox mu neex, ndox mu doy te kenn du fay, ndax sëriñ Touba moo ko bind, moo ko ñaan sama borom ba may ko ko. Te loolu àla kulli alin moo xam jamono yi moo xam ci kanam dana am, xaw ma na nu muy amee. Ba tax na matuwaay yi ñu war a jël dafa des, ndax mënuma nangu màggal jot mooy de 45 jours nga bëgg a ñëw di dem a réparer ay forage yoo xam ne dañoo paan, te am ñu bari yoo xam amuñ sax moteur, ak station bi nga xamante ni courant bi ñàkk na, bees na bees goo xamante ni tey pour nga sax am courant bu doy sa kër day jafe. Kon kooku mun pour mu développer pour que am courant si forage yi day am problème, te bu courant amul pompe yi duñ dox. Kon yaakaar naa responsable état la.
Ci biir loolu sax gis nañ bi ñu dékkee suñu micro, ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne moo di maire bi.
Waaw, maire bi moom duñ ko wax, ndax maire amul Touba, ndax maire bu kenn falut doo maire, ndax tey amul contre, moo tax amul benn vision pour liggéey Touba. Li ko ñor mooy ay sànceem, li ko ñor mooy société am, li ko ñor mooy liggéeyam ak commerce am, mais liggéey Touba ñoru ko. Ndax bu fekkente ni chaque année bu tawee buntu mairie bi depuis 7 at day taa ci loo xam ne li koy defee matu 100 millions, te at mu jot mu temps. Léegi pourquoi loolu mënoo ko def? Loolu mooy manque de vision. Ban travaux nga gis au niveau de Touba ñoo la maire moo ko fi def? Mais maire bi am na yoo xam ne te aussi mënu ko. Mais li am solo mooy état dafa war a jël ay engagement, xam ni Touba ci Sénégal la bokk, Touba titre foncier la, dafa war a am statut spécial boo xam ni tey nam ko diggee woon président Macky Sall ba mu nekk Kaolack, statut spécial mu jox ko Touba pour Touba mën a gën a noyyiwaat, li Serigne Touba bëgg si dëkk bi ñu mën ko koo defal. Waaye bu fekkente ni ay forage kese ñooy doxal Touba, te forage yi courant bi coupé dem ak a ñëw, ba pare ñaari bi pompe yi panne, ministre bi faalewul Touba, du fi sax teg tànkam. Ku ne xam na ni maanaam kin ko dénk nii moo gën a yées foofu ki fi yoroon muy sëñ Mbaye Thiam. Mansour Faye lañ doon xas, mais Mansour Faye moo tane téeméeri yoon sëñ Mbaye Thiam.
Ndax problème yi ñu am nii mus ñu ko am, malgré que loolu lépp nag ci seen njiit la, ndax manque vision bu ñu am si Touba, ndax Touba dafa am benn concentration boo xam ne boo bokkul si Touba doo ko mën a joxe. Loolu moo tax que tey ji jafe-jafe yi am, muy mbirum courant, mbirum assainissement, mbirum ndox mi. Touba dafa am ay problème. Problème yi nag jàpp naa ni il faut que ñu xoolaat ñun nan lañ ko mën a régler ba nga xamante ni li am ni dootu am bu màggal gi dikkaate.
Alors honorable, xam naa duñu waxtaan ak yow ba noppi te dugguñ ci politique. Gis nañ ni jamono ji langue politique yi gis nemmeeku nañ ci benn apaisement boo xam ni gannaaw bi nga xam ni xalif général des mourides def na ci benn médiation entre ki nga xam ni moo di maître Abdoulaye Wade ak président de la République. Ban commentaire nga ci am?
Waaw, commentaire satisfaction laa si am rek, sant Yàlla. Te li ma wax mooy Serigne Mountakha def na li mu war a def, ndax en tant que guide religieux, diggante baay ak doom am rupture 7 at, président de la République yëpp jéem si mënuñu si dara. Yow nga nekk doomu sëtu Serigne Touba, nekk xilaafa Serigne Ahmadou Bamba, ubbi jumaa ju toll ni Masalikul Jinaan, ñaar ñoo xam amoon na benn conflit boo xam ne kenn mënu ko régler, nga ñëw régler ko. Kooku ma ne bu fi yemoon sax mu neex, ndax Serigne Mountakha bilan tey ku ne xam na ni tey médiation bi bokk na si li nga xamante ni bilan la bu dul fay mukk ci àddina, plus Masalikul Jinaan bi, université bi. Kon yaakaar naa li mu war def moom def na ko. Ñi nga xam ñoom la ko def nag, muy diggante président Ablaye Wade ak diggante ak Macky Sall, yaakaar naa ni kenn ku nekk am na lu sañ sëñ bi sant, te bala ko sëñ bi santee wax na aussi tamit jëfi ndigal li nga xamante mooy njariñam. Ndax tey da ngay xool suñ maam Ibrahima bi mu xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala jox na ko ndigal ci Ismaïla, ndigal boobu mu jëfe woon tey moo dem tey ba xeetu yoon sallallahu alayhi wasallam feeñ si mu barkeel tey xeet boobu noonu mu gën a kawe. Kon ndigal boobu noonu yaakaar naa bu ko kilifa joxee ci ñaar ñoo xamante ni war jox na leen ko, kenn ku nekk jëfe ko, kooku duñ mën lu sant si Yàlla. Te aussi ñun ñi nga xam ñoo bokk ci njaboot gi si président Ablaye Wade, ñu jéem a sàmm loolu. Aussi tamit maîtrise ba nga xamante ni président Ablaye Wade jàmm ji dana continuer, Macky Sall tamit ñi nga xam ñoom la seqal tamit te nekk si wetam, ñoom tamit ñu continuer, ndax ndigalu Serigne Touba du caaxaan. Am na nag ñoo xamante ni li may wax ne ay bojo bojo lan yoo xamante ni tekkiwuñu dara te du ñuy murit, bañ Sëñ Touba bokk na si ñoom, li Sëñ Touba def ñu bëgg ko yàq. Ñoo gis ñuy wax ci affaire bi loo xamante ni tegul fenn rek, mooy dañoo gëmul Sëñ Touba. Nit na bu gëmul Sëñ Touba, lépp lu Sëñ Touba def muy jàmm ak lu baax, ñu ngi si jéem a wut ay pexe. Gis naa média bi ak ñenn ñi di wax naan wala amul njariñ askan na, mais ku ne xam na ni jamono boobu léegi Sénégal ni mu dale nii, mais par rapport am na lu am. Kon xam na ni Sëñ Touba lépp lu mu def moom bu moom wute na ak li mu defut. Kon duñ mën lu dul daal ñun sant Sëñ Muntaxa, sant ñaar ñi nga xamante sant na leen, joxoon na leen ndigal, jëfe nañ ko. Léegi nag surtout après si kanam la pour que ñëpp ñu bokk Sénégal. Mais nag du taaka ni ñun bañ a nekk ay opposants, continuer suñu combat di xeex lépp lu doxul ñu ne doxul, lu baax ñu ne baax na, pour Sénégal mën a jëm kanam.
Ginnaaw réconciliation boobu ñu nemmeeku entre maître Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne moo di président de la République, gis nañ aussi mu mayoon ko benn audience biir palais de la République. Ñu bëri yaakaaroon ni dañuy wax ci amnistie bu Karim Wade. Maître Abdoulaye Wade dañ ko daan dégg mu naan mag xali rakki xalif rakki Macky Sall di Aliou Sall sàcc na ci xaalisu réew mu di 6 000 milliards yooyu. Tey mu dikkaat amaat beneen position ci pétrole bi. Loolu ban jàngat lañ ci mën a am?
Xam nga président Abdoulaye Wade nekk na ni koo xamante ne seen dimension bi mu yore Sénégal lam daay xamuñu ko, ndax lépp loo xamante ni maanaam waxam la rek dañ ko war a jàngat ba xam li si biir. Gis nga bu fekkente ni président Macky Sall dafa ñëw Touba àjjuma siyaare sëriñ bi, samedi mu recevoir ki nga xamante ne mooy président Abdoulaye Wade ci palais ba tey mi ngi jóge ci ndigal li nga xamante ne moom la ko sëñ bi joxoon, fekki woon na ko, moo ko yóbbu këram. Macky Sall palais la nekk, président Abdoulaye Wade sañ na ñëw jóge këram ñëw fekk si Macky Sall ci palais bi, dolli ko maanaam ñaan ci kaw ndigalu sëriñ bi ak jàmm réew mi. La ñu fi jóge joxe muy jóge ci communication, ñu ñëpp dégg nañu ko, du lenn loo xamante ne lu concerne Karim Wade la, lu concerne réew mi la. Kon jàpp naa ne loolu ñu ñëpp ñoo ko war a rafetlu. Li am solo nag mooy nit bu fekkente ne xamul li xew lépp day am inquiétude yu muy inquiétude, mais li ma wóor daal mooy ñun liñ mën a sukkandiku jàpp si mooy la ñu wax ñoom ñaar te communiqué génn ko, loolu mooy li am. Wax na ci Sénégal, wax na ci Afrique, wax na ci avenir réew mi, wax na ci politique bi, wax na tamit ci pétrole bi. Mais loolu lépp nañ ko déglu, ndax tey bu ñu ko dégloo may ko nopp, Ablaye Wade du jëme fenn Sénégal foo xam ne du fu baax, te yaakaar naa li mu fi def kenn mënu ko, kenn du ko umpale. Kon yaakaar naa ni loolu mooy am. Léegi nag affaire pétrole beeg yooyu, Petrotim, ku ne xam na ni am na ay jafe-jafe, Ci cadre Aliou Sall. Mais loolu comme ñun maanaam en tant que le député, sama collègue bi ñu ngi koy nuyu à passage, muy soxna Mame Diarra Fam, ñoom ñëpp ak waa PDS yi ñu ngi fi. Après vraiment muy jigéen gu am solo, ñëpp combat bi ñuy combat ñoom la ñuy combat au niveau de, ndax lépp ressource naturelle la pour Sénégal moo ko moom. Kon loolu jàpp naa ni bu fekkee moom demande ba tey bay waxaa loolu ci affaire pétrole bi, te moom muy suñu bàyyi, te lépp lu ñuy wax lu nekk si moom la ñu koy gisee wala ñu dégg ko si moom, du man lu rafetlu ko, xam ne Sénégal gën a ñor rek.